Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk julli, ñu ngi doon di nuyu, di leen ziyaara, leen baalu ak leen ko baalu, te dellu si waat suñu téere bi Tanqiix al Qawl Xasiis bi sharhi Lubaabil Xadiis. Ñu ngi ci buntu ñetteel bi, albaabu salis, buntu ñetteel bi day wax fi fadilati bismillahi rahmaani rahim. Kàddu gi muy aaya bi, ku ko wax ku ne say seytaane dem, say seytaane dee, say aajo faju. Tabaarakallah, nañ ci sax bu baax, muy bismillahi rahmaani rahim. Damay faral di wax nag, doomu aadama léeg-léeg ñaare lu ko yomb rek da koy minimiser, da koy ñàkkal fay, du ko jox solo benn bi, te fekk ne loo am solo la. Moo tax qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: ma min abdin yaqulu bismillahi rahmaani rahim, amul benn jaamu Yàlla buy wax bismillahi rahmaani rahim, illa zaaba cheytaan, loolu seytaane bi nekk ci moom dafay seey, kama yuzaabu rusaas ala naar, comme ni muy seeyee ay bitax ci safara. Betax boo ko sànnee ci safara ni muy seeyee, noonu la seytaane bi di seeyee. Ay waay mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel, di jar naa jàpp. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min abdin, amul benn jaamu Yàlla, yaqulu bismillahi rahmaani rahim, buy wax bismillahi rahmaani rahim, illa amara allahu taala alkiram, lu Yàlla mu kame dana yebal alkiram, ñu tedd ñi, alkaatibi ñiy bind, maanaam malaaka yi tedd yi bind ay jëfam, an yaxtabu fi diwaani, ñu bind ci diwaanam, mooy kaye bi ñuy def ay bi ñuy bind ay jëfam yu baax yu bon, dañ ko fay bindal arba miati xasanatin, 400 yiw lañ ko fay bindal. Allahu akbar. Ay waay mbokk, nañu sax ci bismillahi rahmaani rahim, yomb na, xale yu ndaw yi sax juddu léegi mën nañ ko. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu nee na: man qaala bismillahi rahmaani rahim marratan, benn yoon rek, lam yabqa min zunubihi zarratin, du des ci bàkkaaram lu tolloog pepp pepp pepp, lu tolloog pepp suuf sax du des ci ay bàkkaaram. Ay waay mbokk yi, loolu yomb na te am solo lool, nañ ci sax, yal nañ ci Yàlla jàppale. Ndax yonent bi nag du wax ci bànneexu bakkanam, Yàlla waxoon nañu ko, waxoon nañu lu mu wax rek maa ko wax loo. Kon loolu am na solo lool, ndax boo gisee bismillahi rahmaani rahim am solo, moom solo gi mu am dafa rëy, ndax lépp secret alquran, secret aduna ak àllaaxira, lépp mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Kon nañ ci sax, am na solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa qaala sallallahu alayhi wasallam, yonent bi waxaat na mu ne: man kataba bismillahi, képp ku bind bismillahi, fal yujawwid fa jawwada ta'ziman lillahi, mu rafetal mbind ma ngir màggal Yàlla, ngir nga bind bismillahi rek, nga rafetal mbind bismillahi bi ngir màggal Yàlla, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, dañ koy jéggal li mu jiital ci ay bàkkaar ak li mu mujj def yëpp. Xoolal ma lii rek, bind rek, bind ko, rafetal ko rek, ñu bindal la, ñu ba jéggal la say bàkkaar yu njëkk yu mujj. Mbokk yi, nañ ci taxaw, am na solo de. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ne iza kataba ahadukum, kenn si yéen bu bindee bismillahi rahmaani rahim, fal yamudd rahman, na xëcc rahman bi diggante miim bi ak nuun gi, na xëcc alif bu aju gi mu aju ci kaw. Loolu am na solo, loolu baax na trop. Yonent bi ne nañ ko def. Xadis boobu day li moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne ne inna allah taala zayyana sama, Yàlla mu sell mi, ñeel na Yàlla mu sell mi, moom Yàlla moom zayyana sama, taaralee na asamaan bil kawaaki bi ci ay biddéew. Wa zayyana al malaikata, mu taaralee malaaka yi bi Jibril, ci malaaka bi ñuy wax Jibril. Wa zayyana al jannata, mu taaralee aljanna bi il xoori, ci soxnay óorul ayni yi, ak wal qusuur, ak bâtiment yi fa ne. Wa zayyana al anbiya, mu taaralee yonent yëpp bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa zayyana al ayyaam, mu taaralee bés yi bi yawmil jumaa, ci bési aljuma. Wa zayyana al ayyaam layaali, mu taaralee guddi yi bi laylatil qadri, ci laylatul qadr. Waaye wa zayyana shuhur, mu taaralee weer yi bi shahri ramadan, ci weeru koor. Waaye wa zayyana al masajida, mu taaralee jàkk yëpp bi kaabat, ci kaabatal musharraf. Wa zayyana al kutub, mu taaralee téere yi fi jaaroon yëpp bil quran, ci alquran bu tedd bi le. Wa zayyana al quran, mu taaralee alquran bi bismillahi rahmaani rahim. Gis nga saar yëpp am bismillahi rahmaani rahim, baraa rek moo ko amul. Te baraa boobu bi mu amul sax, am na beneen bismillahi rahmaani bu nekk ci biir alquran, muy suurat Namli. Gis nga, tabarakallah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: Man qaala bismillahi rahmaani rahim kutiba ismuhu, ñu bind turam minal abraari, mu bokk na si ñu baax ñi. Te wa buri am minal kufri, dañ koy génnee seppi ko si ñu weddi Yàlla ñi, dañ ko fay jëlee. Allahu akbar. Wa nifaaq ak naafeq yi dañ ko fay jëlee. Ay mbokk yi, nañu sax ci bismillahi rahmaani rahim. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na man qaala bismillahi rahmaani rahim gufira lahu ma taqaddama, dañ koy jéggal li mu jiital ci ay min zanbi, ci ay bàkkaar, dañ ko koy jéggal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na iza qumtum, su ngeen jógatee, fa qulu bismillahi rahmaani rahim. Bu pare wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, ngeen julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee fa inna naasa iza taabukum yamna'uhumul malak. Gis nga suñ leen buggee jëw, malaaka bi moo leen koy tere, moo leen tere pour ñu mun leen a mun, kenn du la mun a jëw. Sooy toog bismillah Rahmaan, boo jóg bismillah, boo demee kenn du la mun a jëw, ndax malaaka bi moo leen di tere pour ñu mun laa jëw. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi iza jalastum majlastum, su ngeen dee toogati majlastum, ngeen toogee majlisan ci jotaay, fa qulu bismillahi rahmaani rahim. Su paree wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, ngeen julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa inna man faala zalik, képp ku defee nii, booy toog si jotaay ne bismillahi rahmaani rahim, nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wakkalallahu, Yàlla dafay wax ke dafay envoyé bii ci kooka malakan, benn malaaka, yam na mooy tere gaañi minal xiibati, kenn du ko mën a jëw, xataa laa yaxtaabukum, ba duñ leen mën a jëw, gaañi duñ leen mën a jëw mukk, ndax malaaka bi moo leen koy tere. Kon am na solo bismillahi rahmaani rahim nag, borom xam-xam yi dañ cee wax lu bari. Nee na booy lekk net bismillahi rahmaani rahim, booy naan bismillahi rahmaani rahim, booy solo bismillahi rahmaani rahim, booy sangu bismillahi rahmaani rahim, booy jàpp bismillahi rahmaani rahim, booy war ci oto bismillahi rahmaani rahim, booy dugg di def dara bismillahi rahmaani rahim, booy dem géej bismillahi rahmaani rahim, booy dem jéeri bismillahi rahmaani rahim, booy dugg sa kër bismillahi rahmaani rahim, booy génn bismillahi rahmaani rahim, booy dugg jàkk bismillahi rahmaani rahim, booy wër kaaba gi bismillahi rahmaani rahim, booy solo booy summi bismillahi rahmaani rahim, booy tëj bunt booy tijji bismillahi rahmaani rahim, booy fay lamp bismillahi rahmaani rahim, booy tëdd ak sa soxna sax bismillahi rahmaani rahim, booy yéeg ci mimbar bismillahi rahmaani rahim, dégg nga day, booy damm bëtu ku dee bismillahi rahmaani rahim, boo koy dugal ci biir bàmmeel bismillahi rahmaani rahim, booy génn ci duus neel alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahi nga sant Yàlla. Mu ngoog booy tàmbalee war wër kaaba gi bismillahi rahmaani rahim, maanaam wa ala kulli haalin booy jàpp bismillahi rahmaani rahim, moom daal lépp looy def neel bismillahi rahmaani rahim, su ko defee Yàlla barkeel say mbir yëpp. Mu ngoog kon xam naa ne foofu lañ taxawee ba suba ak jàmm. Ñuy ñëw ci albaabu raabi, buntu ñeenteel bi, mooy fi fadli salaatu an nabi, jus ngëneelu julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla Yàlla may dégg topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.